Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di la wax ne c'est moi Liss Ndiago. Waaw, maa war a bëre ak Naaru Sogas le 11 juin. Waaw, man maa ngi ak 8 combats, 6 victoires, 2 défaites. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu diaspora bi yëpp. Maa ngi igri Diamaguène Sicap Mbao.
Liss, dañu jël sa combat yaag Naaru Sokaas, ñu dem seeti ko barki démb ci privé bi rek. Lépp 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 seetaan nga ko wala seetaanoo li mu wax?
Waaw, seetaan naa ko. Waaw, te dégg naa lu mu wax quoi. Waaw, seetaan naa ko bu baax.
Li mu wax, lan nga ci gën a jàpp?
Waaw, lu mu wax ay ree la ma def quoi man. Waaw, lu mu wax ay ree la ma def parce que nee na moo ñu gën a woyu. Te lu ma si gën a jàpp mooy neen dina ma daan quoi. Nee na mu neex ma mu naqari ma dina ma daan.
Loolu sax dafa yomb parce que nee na takk màgget yomb na, waaye suba la ngénte li moo jafe.
Waaw, suba la ngénte li, mais man du ma ngénte, damay tudd quoi. Takk màgget yomb na. Mais suba la ngénte li moo jafe, loolu la wax.
Waaw.
Yee, man du ma ngénte, damay tudd.
Waaw. Da ngay tudd.
Waaw, tudd bu simple rek.
Naaru Sokaas da nga koy tudd tudd bu simple.
Waaw, tudd bu simple laa koy tudd.
Lan moo tax da nga jàpp ni du mbër wala dafa tuuti wala da nga jàpp ni da ngay jaar ci kawam rek jàll ba ngay tudd tudd bu simple?
Naaru Sokaas tey jii moom bu ma xeebul man du ma ko xeeb. Waaw, parce que avant tam bu muy bëre bëreewu ma. Combat moog Siteu maa ngi koy waxaat léegi léegi. Mbalit laa dugg, mbalit laa ko seetaanee quoi. Jour amoon neex ak Lac Rose ñoo bëri grand combat bi. Waaw, ko xam kooku maanaam maam la quoi, maam naaru.
Maam.
Maam naaru la quoi si man. Mais man maa nekk nit boo xam ne man bu ñu ma xeebul du ma xeebaate. Parce que gudduma rëyu ma quoi. Voilà.
Nee na moom carrière làmbam ci yéen la koy relancer waat. Commencé na fële dugg ci Baba Jaxal, yamale ko ci place am, yow la ciy teg, yamale la ci sa place. Nee na parce que da ngeen ko teg mag te du mag, seen morom la.
Waaw, naaru am licence bi bëre ngay waxu mag fii, mag amu fi de. Maanaam mag maanaam sa gaale la yem ak tamit cër bi ngay joxe ci mbedd bi quoi. Mais ci biir làmb ji liggéey la. Waaw, sport business la quoi, liggéey la. Yaa ngi dégg? Waaw, foofu mag amul foofu. Waaw, bu arbitre sifflé du ma ko won ni mukk yaa ma mag. Barki alxuraan. Waaw, naa ko jox cër bu mot sëkk.
Naa bëri moom ni ma war a bëri moom. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu ndam quoi. Kon moom neen daf may daan par force. Waaw, man maa ngi ñaan Yàlla suturaal may ma ndam sa kaw quoi.
Combat bi yow yaa ko laaj wala moom moo la laaj? Parce que Naaru nee na moom avant muy bëre Baba Jaxal xam na ne day pare ci Baba Jaxal te yow lay am.
Waaw, moom loolu laa dégg mu ne balaa muy bëre Baba Jaxal xam na bu paree si Baba Jaxal si man la ñëw. Waaw, man moom bàyyi ma ko woon xel sax. Waaw, parce que man samay staff laa yor, samay ménagère, ñoom Thomas, ñoom Gabar, ay Aline Gueye, kuñ mu ne kii la rek. Waaw, man dama naan foofu la quoi.
Nee na guitare bi ngay def du guitare bu baax, ndax guitare solo dafa am, guitare basse dafa am, ndax guitare bi ngay guitare ardo du guitare boobu moom moo ko yëngal.
Non, xaw ma sax ndax loolu guitare la tudd la. Wallaahi xaw ma sax ndax guitare la tudd. Man damay bëre ba daan mbër, après man du ma xam nu ma ko daanee quoi. Waaw, bu ma ñëwee laaj daal ñoom Gabar, ñoom Thomas, ay seex. Waaw, borom top 5 fitness, ñu ne ma li nga daanee lii la tudd ak lii, mais xaw ma sax. Wóor na Yàlla.
Moom dafa mel ni dafa jàpp ni yow ñeme woo xeex de, ndax ci biir wax ji yëpp mu ngi naan boo taxawee dëggal sa bopp, boo taxawee dëggal sa bopp. Daa mel ni naroo taxaw dëggal sa bopp.
Normal, seetaan nga samay combat yow. Man amaan tamit sama combat yi ma perte sax, maanaam xër moo ma ko perte loo.
Waxi Naaru Sokaas laa
ak xeex man moo tax ma perte xeex combat bi passé, sama combat mag dafa mbër. Waaw, xeex moo tax ak tamit xam nga dëggal sama bopp. Waaw, Yàlla rek laa ragal, ragaluma keneen. Waaw, moom min ko féeti ko, waaw, man damaa dof. Waaw, mi ngi ko féeti.
Naaru Sokaas, Liss Ndiago nga bëreeg moom mu daan la, fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Ma bëreeg moom.
Mu daan la.
Mu daan ma.
Waaw.
Waaw, Naar Sokaas moom mënu ma daan. Non, non.
Moom it dama ko posé question boobu, mu ne loolu mënul nekk.
Loolu wax neen daf may daan. Mu neex mu naqari ma daf may daan.
Loolu la wax.
Waaw, loolu kon.
Bi ma ne ko Liss mu daan la, fan la la mën a yóbbu, mu ne loolu mënul nekk ci àdduna, Liss mënu maa daan.
Nee na man mënu ma ko daan.
Mu naqari ko dama koy daan.
Mënul nekk si àdduna, man mënu ma ko daan.
Waaw.
Man ma ne la moom mënu ma daan.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Loolu la 11 mai lay leer. Maanaam Naar Sokaas mag la, jamonoy kii Adja Namoto, ah. Jamonoy Adja Nomoto. Jamono ji ñëpp judduwuñu. Naar Sokaas maam la. Wóor na alxuraan, jamonoy asalaamaaleykum la ko wax. Te ñun maanaam jamonoy maaleykum salaam lañ. Yaa ngi dégg? Naar Sokaas mag la, yax yi dafa fënax.
Eh, gis naa forme bu garaaw ci moom mu entraîné.
Waaw, man loolu laa bëgg quoi, dama koy ñaan Naar Sokaas, man Liss Ndiago dama lay ñaan. Maanaam loo doon liggéey benn doole ko fukk. Waaw, pour amateur yi kontaan quoi, te li ngay wax noonu yëpp maanaam loo indi ko fekk maa ngi lay xaar bu baax, na nga ko dëggal rek te Yàlla tax. Boo ko dëggalee amateur yi nañ kontaan, combat bi mooy dàq si année bi. Boo dëggalee li ngay wax quoi, parce que man ku ma xam-xam ni maanaam xaw ma ay jaar fii wala jaar fii, man damay ñëw. Parce que maanaam ni ma def ba fekk la si làmb war a bëri yow, noonu laa def suba tamit bàyyi def dem sama yoon quoi. Mais pas yow quoi.
D'habitude mbër boo ne ko diw nga am rek, balaa muy jël avance bi wala muy bëreeg moom day dem xooli ay vidéo am combat yoo xamante ne day xam ni combat bi daal ci laa mën a repérer wu pour mën a daan sama adversaire. Yow ban combat moom nga mën a repérer wu pour daan Naaru Sokaas?
Maanaam même bu dul Naar Sokaas, man làmb laay def quoi. Làmb mooy sama métier, amul beneen métier bu dul làmb. Waaw, ak ku ma mënti bëral rek man jàpp naa ne maanaam mbër buy bëre maanaam si làmb ji fii nii. Waaw, amul maanaam mbër bu ma mënul ta xamul la. Buñ jàppantee maa yow, lu ma war a def xam naa ko, lu ma war a def xam naa ko. Waaw, mais Naar Sokaas faut pas ma koy suivre di xool maanaam lii la mu ne lii mooy faible amul.
Tollu la foofu.
Non, non, tollu ma foofu quoi, keneen ku dul moom sax tollu ma foofu.
Diggante mag Baba Jaxal li mu ko def
Xale laa man, xale laa. Maanaam damaa war a ñëw rek pour dem.
Nee na moom xolam dafa gën a sedd bi Baba Jaxal ne moo lay jox sarax bi, yow ku am sa problème.
Waaw.
Di joxe sarax.
Baba Jaxal moo may jox sarax bi te moo ko joxee naa daan Naar Sokaas. Fii laa la ko waxee si top 5 fitness fii.
Non, nee na Baba Jaxal bu amoon sarax bi jox ko boppam. Jox ko boppam di la ko jox.
Yàlla baax na, maanaam lu taw xam rek daa yàggul quoi. Le 11 soreetul, le 11 juin. Soreetul.
Nee na mbooloo mi lay topp yëpp, parce que nee naa ko Liss booy bu bari mbooloo te mbooloo mi dañ koy dooleel. Mu ne mbooloo mi ci kaw la ñuy yem, tribune bi yéen ñaar kese yéenay nekk ci digg géew bi. Yéen ñaar seul. Nee na mu def la lim lay def, bàyyi la ak sa mbooloo nga ñibbi.
Man dama koy laaj ba xam man mbooloo boobu muy wax noonu, man damaa mosoo bëre man dugg ci biir géew ànd ak mbooloo ci biir géew bi. Mbooloo bi kay sax ci kaw lay toog di ma xaar.
Moom nag daa yaakaar ni mbooloo bi dañuy wàcc.
Non, day tiit, xam naa day tiit rek comme da ngay tiit de, grand bi. Grand bi yaa ngi tiit de. Maa ngi yow kese ñooy des ci géew bi. Waaw, njaago bu dof bi. Waaw, mbaam bu ndaw bi o kambe na tees. Loolu la ko defati de.
Dootu ko defati.
Waaw.
Ci yow lay mujjee laal.
Defati quoi.
Mais Naaru Sokaas, Liss Ndiago ñëw nañ arène nationale wala ñëw nañ ci préparation bi. Depuis bi combat bi taxawee ba léegi, est-ce que yéen ñaar daje ngeen seen ñeenti bët yi daje nañ?
Naaru kañ laa ko gëj gis? Naaru waaw, ba may def jàpp face à face combat mook Jackson bi.
Boobu laa gëj gis Naaru de.
Mook Jackson arène nationale.
Waaw, boobu laa gëj gis Naaru quoi.
Ba léegi gisaatoo?
Waaw, ba léegi gisaatuma ko quoi.
Xam nga ni màgg na ci diggante bi.
Non, daa mos a màgg moom. Champion la, ndaanaan la, am na doole, mun na lépp. Waaw. Man maa ngi dégg ngay wax sa biir wax, nee nga yaa ma gën a yàqu, yaa ma gën a xotteeku, jëlal, dégg nga. Yaa ma gën a yàqu, yaa ma gën a xotteeku.
Ah, kon dégg nga lool.
Waaw, maa ngi koy dégg mu koy wax, neen moo ma gën a yàqu. Jëlal lépp, maa la ko may. Mais bu ma bëree pare, yow di nga ma nangulaat kon ni ma la ko nangulee nii.
Nee na nangulaat.
Waaw.
Nee na jour feet yi, seen feet yi kañ la? Nee na feet yi dina ñëw nga jox si ko, nga jox si ko ngalax wala nga yónnee ko ngalaxam.
Waaw, amul problème, loolu dara. Feeti bu ñëwee, bu ma ñaanee ngalax ma may ko. Mais Naar Sogas maa mu xam ne moom mbër lay bëreel, mbër.
Laa xeeb nag.
Mbër kaamil lay bëreel. Man ñëpp a ma xeeb. Man Liss, maanaam ñëpp a ma xeeb. Waaye di nga xeeb xeeb xal mu la ko sa daay.
Parce que dama tudd ay qualité ci yow.
Waaw.
Mu ne ma ku war ñay ba wàcc, leneen loo war day tuuti.
Waaw.
Maanaam yow moom da nga tuuti ci moom. Parce que ñi mu bëreel ci làmb ñoo la gën.
Xam nga tamit làmb du wax kese. Yaa ngi dégg, ñu amaan tam ay géem nii sax wax yu bëri, ñun loolu du suñu affaire. Yaa ngi dégg, ñu maanaam yuy jëf. Te maanaam moo toll si jamono yu jëf quoi. Man pas ay wax wax yu bëri. Man mënuma dara. Xam maa la wax léegi la moom ma daana mbër du ma xam ne ma ko daanee. Mënuma dara. War na alxuraan. Waaw, mais maanaam góor du ma yeb. Góor du ma yeb man. Wóor na alxuraan. Billaay mënuma ko amee, góor du ma yeb.
Ngemb li nee naa ko ngemb li nee na moom benn butéelu, ñaari butéelu ndox lay indi. Gis na sa ngemb diis na trop, mais loolu bëriwul ak moom. Te bu fekkee foofu nga ko teg rek, bu yeboo nga seeti leneen te xam ne loolu daanu.
Non, loolu moom la concerné. Ay ngemb bu diis ak bu diisul, loolu Naaru Sogas yow la concerné. Indi bu la neexee, bul indi sax biteel. Man dinaa waaj, dinaa ànd ak say mbokk, dinaa ñëw. Bu arbitre sifflé, li ngay wax nii na nga ko dëggal bu baax a baax a baax. Waaw, boo ko dëggalee li nga xam ne xale bu soxla ngay bëreel. Maanaam xale bu ñu sas. Waaw, daa am lu nekk sama ginnaaw, am lu nekk sama kanam, ma war ko jëli. Mais pas ma ay Naaru Sogas yi.
Li ne sa ginnaaw fan la nekk?
Waaw, lu nekk sama ginnaaw mooy yaakaar yi nekk sama ginnaaw quoi. Ak sas bu nekk sama ginnaaw.
Soppe yi.
Waaw, ma war a sëba ay honneur yu bëri. Mais pas ay, waaw, du combat bi quoi.
Naaru Sogas dafa am ay supporters jàmm gën.
Waaw, xaw ma de.
Ah, nee na am na ay supporters jàmm
Waaw, jaamu gën, jaamu gën rek lay topp. Jaamu gën, jaamu gën, jaamu gën rek lay topp.
Man kay li ma doon xaar mu ne maa la ëpp sax supporter jàmm gën, waaye waxul loolu de, def na am naa ñu may bëggee jàmm gën ay supporter.
Waaw, loolu yàlla lu koy def, loolu mun na nekk. Man lu ma am Pikine bëri na, man fu ne am naa fa ay am di jàmm. Yaa ngi dégg, moom mun na am jàmm gën leneen ak leneen, loolu amul benn problème. Làmb la, maa moom ñoo sekk làmb, maa moom kese la. Yaa ngi dégg, comme ni ko waxee, maa moom ñoo nekk si géew bi. Jour combat maa yow kese ñoo nekk si géew bi. Waaw, ñi nga amal jàmm ñëpp kenn du ñëw. Maa yow kese la. Waaw, jéemal xool nooy def pour daan li soit. Moo gën sa waxu comédien yooyu grand bi.
Ma lay jaajëfal bu baax Liss. Lan ngay wax waa Jàmbaar production yi nga xamante ne ñoo organiser sa bis? Jàmbaar bi mooy première fois ñu tëgg la.
Waa Jàmbaar production, waaw, bi mooy première fois ñu tëgg ma quoi. Maanaam yàlla mu ngi koy dogal quoi ñu tëgg ma. Waaw, di leen jaajëfal, di leen wax ne tamit am la. Waaw, yàlla na bis bi réussir si jàmm quoi. Waaw, di wax supporters yi tamit ñëpp nañ wuy si quoi, parce que gala bu neex la quoi. Waaw, parce que làmb la tamit boo see maanaam luñ si boole lépp. Waaw, maanaam jël nañ ay wecce du bëri def ko si. Waaw, di ñaan yàlla mu réussir quoi, di profité tamit. Waaw, salle bi may entraîné fii nii, Top 5 fitness, suñu moniteur Thomas ak Cheikh Pa Moussa ak jàmbaar fi nekk yëpp, Top 5 fitness. Waaw, ñun heure bu ñu xëyee fii lañu entraîné. Waaw, amuñu feneen fu dul fii. Yaa ngi dégg, waaw, suñu coach bi Thomas. Waaw, di ko jox mu
Waaw.
Joxal ga
Coach. Coach.
Non, waxal, waxal, man bu waxee rek, boo waxee wax mooy loolu.
Dama jëlal nga wax.
Coach. Coach. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Mu leen di dalal.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant yàlla bu baax.
Mais période koor ma yaakaaroon gars yi du ñu entraîner ni ñu war a entraîner, parce que sportif d'habitude damay dégg ñu naan dafay soxla ndox tout moment. Booy nan nga leen entraîner ci koor?
Loolu dëgg la, dëgg la, mais xam nga ku nekk ak li nga xam rek, li ku nekk moom li nga xam rek ngay terewaate. Maanaam nit boo xamul dara da ngay terewaate, moo gën a wóor quoi. Mais ñun li ñuy def xam nañ ko quoi, parce que am nañ ci quelques séances yoo xam ne si la ñuy liggéey. Donc xam nañ fi ñu war a yem tamit, war nañ fi ñu war a commencer. Du problème pour ñun quoi.
Mais séance ku woor ni muy entraîner ak ku wóoru ni muy entraîner du doon
Ñun si nit ki la ñuy entraîner. Top 5 dañoo dépassé ay série sport, non, dañoo ñun si nit ki la ñuy entraîner quoi. Maanaam dañuy defar nit ki quoi. Ñun si dimension boobu lañ toll.
Comme tey ku mel ni Jamaïcain, moom promoteur la mais dafa gàtt. Amul doole, mënul am volume, entraîné na ba sonn, mënul am doole.
Nan nga mën a def ci moom ba mu am doole?
Non, Jamaïcain bu ñëwee top 5 ñu defar ko, loolu suñu problème. Top 5 ñëpp xam nañ ko, àdduna bi xam nañ ko. Donc ñu bëri jaar nañ fi. Ay ponkal jaar nañ fi. Façon bu nekk jaar nañ fi. Donc loolu jaaxal Jamaïcain bu ñëwee top 5 ñu defar ko.
Mais mënoo yokk taay bi, mais mën nga yokk masse bi.
Mën nañ yokk masse bi, mais mën nañu ko yokk pour mu njool.
Pour mu njool, njool moom mënatul.
Njool moom mënu ko dégg, mais mën nañ yokk masse bi quoi.
Mu am masse bu normal.
Waaw.
Loolu ci ñaata temps nga ko mën a def?
Non, du yàgg. Ñëwoon fi même pas un mois, 2 mois rek mu am changement bu baax.
Liss dafay bëre Naaru Sokaas. Yow Naaru Sokaas jaar na sa loxo, Liss Ndiago jaar na sa loxo. Ñoom ñaar lan nga ñu mën a wax ci ñoom ñaar? Ndax gis naa fi ay photo Naaru Sokaas fii yoo xam ne yéen a ci ànd. Loo ñu mën a wax ci
Waaw, ñun ñoo ngi koy nuyu au passage parce que ñoo bokkoon di nekk cinéma. Yàlla dogal nit ku baax la nag, nit ku bien la et puis nit ku oyofal oyof la, oyof la quoi. Mais maanaam te boo seetee ci yoonu làmb ak sport, li nekk ci boy bi actuellement lii normalement Naaru Sokaas mënu ko yee. Man xam naa Naaru bu baax, donc xam naa boy bi maa ko yar. Débutant ba fi mu toll nii, li nekk ci moom nekkul ci Naaru Sokaas. Peut-être naar nekkoon na ci Naaru Sokaas à l'époque. Mais pour le moment li boy bi di liggéey, Naaru Sokaas mënu ko liggéey. Tey boo leen boole woon benn sawdaab ñum ñaar fii tey di nga gis li ma la wax. Donc boy bi mooy dëggal boppam ñëw jàpp ko daan ko.
Kon Naaru Sokaas booy bi moo gën a ñeme coono.
Amul sax ñu dem te ñëw, loolu dafa wóor. Bu dee coono rek boo ko doon teg, boo ko li ngay teg booy, boo ko tegoon booy bi du bëre combat bi loolu.
Loolu lan la, doole xale wala Naaru Sokaas yaram bi moo baaxatul wala Naaru Sokaas?
Non, Naaru Sokaas ba léegi dafa baax. Naaru Sokaas ba léegi dafa baax. Naaru amul ku mën la daan, mais li ma xam ci moom, mën la yee booy bi, bu booy bi dëggalee boppam mën la yee booy bi. Li ma xam ci moom, su booy bi dëggalee boppam fekk jàpp daan lay def pour mu leer. Parce que coono bi booy bi mën a tegoo, Naaru Sokaas mënu koo tegoo te mosu ko tegoo. Peut-être ñun luñ fekkewul quoi. Mais liñ fekke ñun di ko gis muy bëri. Li booy bi tegoo mosu ko tegoo. Dañuy ñaan yàlla kay egsi si combat bi si jàmm ak salaam. Nañ liggéey loo xam ne lu concret la, bu ñu ko fekkee dañ koy jëli jàpp ko daan ko ñu gis.
Am na solo, joxal ma Liss. Coach bi nee na li nga mën a tegoo Naaru mënu koo tegoo de.
Mais dëgg la, parce que ñun ay xale lañ quoi.
Kon looy def ci Naaru?
Waaw, man aw maanaam aw beneen métier, man moo xëy la laa def dem entraîner ba guddi jot ma dem tëdd nelaw. Moo xëyaatee dama entraîner, waaye loolu mooy sama métier, aw ma beneen métier quoi. Làmb sama métier, man damay entraîner rek. Waaw, te maanaam top 5 yi amul lu yomb quoi, liggéey moo fi am. Waaw, di profité tamit di nuyu tamit waaw samay xam nga samay ñaankat bu baax. Waaw, di sant maam say borom Touba ak sëñ Dàmban, sëñ kan sëñ Daaro Ndour, di sant l'enfant bu baax. Waaw, di sant Gilbert bu baax a baax a baax. Waaw, di woo sëñ Daaro Ndour ah. Waaw, sëñ Daaro Ndour borom côté ah. Waaw, di sant ñëpp képp kuy bëggee Liss Ndiago, di sant ay Mara Niass, waaw, ay Matar Papis, baa ma kenn quoi. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di woo moo Samba bu baax, moo Samba. Waaw, nee naa la combat bi wala ko tuddee moo Samba, maa ngi si woo bu baax. Waaw, di profité tamit ñi si ñi caabi féetee ginnaaw. Waaw, ku si mel ni Zal Saliou Mbaye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla génnee fan yi néew. Waaw, ñoom Ami Thiam, ñoom Inzaghi, waaw ñoom waaw Jaylaan Baara, waaw boo yëpp ay laasana. Waaw, di nuyu mafia bi yëpp, di bëggee yàlla bu baax Sira, di woo waa jàmm gën yëpp, di la wax ne maag Naaru Sokaas la 11 mai la. Waaw, waa Sam-Sam yaa ngi dégg tellement am jaaro guy ga. Waaw, borom sare rek bàyyi ma kenn, maa ngi woo ñëpp, képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënta nekk rek, mafia tapis rouge bi bàyyi ma kenn. Waaw, di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago tamit, xam nga sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp ah. Waaw, di la wax ne gaar mooy
Lan nga wax ci Jàmbaar News? Ndax Jàmbaar production dafa créer la, dafa nekk maison de production, waaye Jàmbaar News dafa ñëw ngir ëppale ko. Kon Jàmbaar production dafa am doom, doom bi nekk Jàmbaar News. Lan ngay wax ci Jàmbaar News?
Waaw, lu ma leen wax mooy maanaam yàlla oyofal seen yoon bi quoi. Waaw, seen yoon bi yàlla ko yàlla oyofal bu baax. Waaw, lu ñu si séntu ñoom ñoo ko xam quoi. Yàlla na ko yàlla defaral bu baax a baax waa Jàmbaar. Waaw, di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di la wax ne kontaan nañ quoi.
Ki bëgg a seetaan Liss Ndiago ci Jàmbaar News, lan ngay wax ñi lay seetaan ñëpp ñu abonné, partagé?
Waaw, Nañ abonné si Jàmbaar News.
dóor Liss Ndiago.
Waaw, partagé bu baax. Waaw, di leen wax ne maanaam affaire yi ngi fii, ku ñu bëgg a gis ñun del ñëw fii. Di ñaanal Siteu, yàlla ko yàlla may ndam ci combat moo xam nga wax Lac de Guiers bi. Di wax ne képp ku dëkk jàmm ngeen am combat rek, yàlla na yàlla may ndam. Ñi amul combat, yàlla na yàlla may combat ñu am si ndam quoi. Waaw, di ñaan yàlla jàmm quoi ñëpp. Waaw, si tamit si weeru sel bu ñu nekkee Ramadan bi nii. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, lu si waay wóor, yàlla na ko yàlla nangul quoi. Waaw, di wax tamit yàlla ñu ko yàlla may ñu fekkee ay at yu bëree bëri bëri.
Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, sant naa, gërëm naa, di sant suñu yaay Fatou Sow. Waaw, di sant tamit suñu yaay pël bu rafet quoi. Waaw, ak Pël bu rafet men Maman National.
Ban pël bu rafet? Baol TV.
Maman National, waaw. Baol TV di Waaw, di sant kii suñ papa.
kon sa yaay la. Yaay mbëri.
Di sant suñ papa Idi borom Amérique. Waaw, di sant Ami Afia bu baax, di sant mère Awa Balla. Di sant képp kuy bëgg Liss Ndiago, di sant Fatou Sow bu baax suñu yaay tamit. Waaw, ak ñoom mère Sow ak mère koñ ba yëpp. Di sant képp kuy bëgg Liss Ndiago, di sant Aïssa borom France. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, di sant Déranger bu baax, di ko ñaanal tamit combat bi mu ñëw, Déranger bu Mbàkke. Combat bi mu jublu nii buñ corté ba 3 jours, yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw Abakara. Waaw, Abakara xaar ñu ñëw waaye dóor tamit mooy loolu.
Jaajëf.
Aja, bëgg naa ñëpp, di sant sama mag gabaar tamit. Waaw, parce que tam ba may nekk xale ba tey, waaw, moom la quoi. Waaw, ba may bëre mbapat ba dara dul dara. Waaw, moom daan yóbbu mbapat moom kese, barki alxuraanu karim. Waaw, ñuy bëre ba tey ñu toll fii nii tamit. Waaw, di sant ñëpp tamit. Bëgg naa ñëpp. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, Liss Ndiago lañ dalaloon, di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.